الحمد لله المجيب ذي القدر من قسنا فلم بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر من قسنا فلم بليلة القدر.
Bintu Xaadimu Rasuul, ñi ngi fii ci kër Soxna May Mbàkke moom Xaadimul Moustapha, fekk fi jëmm ju tedd ju baax, Soxna Baali Mbàkke moom Soxna May moom Sëriñ Tuubaa. Ah faasa ñi fi ñëw fekk si fi ñu tedd nag, jotaay bi ñu fekk fi Soxna Astu Mbàkke mun ànd ak i bokkam. Waaye Soxna May, ñi ngi ñaan ci Yàlla yonent bi jëmmi Sëriñ Tuubaa, yal na nu ko yàgg Yàlla dolli fayal. Ñuy ñaan bàjjen Baali yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Soxna Musli Sàll, daayiru Munawwirul Bunyaan, association sëti Sëriñ Tuubaa yi ñu tudd Munawwirul Bunyaan. Keroog ba nu demee, Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke moo leen tuddee tur woowu. Ñu ta lakku laxasoo nag, takku di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Tey jii ñu àndandoo ñoom ñëpp, macha Allah, ak Soxna Musli Sàll ak njabootu Sëriñ Tuubaa gii yëpp, mu ànd ak ay bokkam di ñëw taxaw fii ci kër Soxna May di siyaare ji jëmm ju tedd ji nga xamante ni gis ko rek tuyaaba la, gis ko xéewal la. Bàjjen, ñu ne ñu ngi lay siyaare di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Sa sët yi, sa doom yi, macha Allah, baye boo ñu ne Soxna Musli ak Soxna Ndey Mbàkke, macha Allah, ak Soxna Umu Kara ak jëmm ji nga xamante ni Soxna Astu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Fatah ak Soxna Ami Ndiaye moom Soxna May, moom Soxna Ami moom Soxna May moom Sëñ Cheikh Gaynde Fatma Balay sa ak nu mu tudd sama sang bi, su Ndey Ami mu Sëñ Abdou Fatah ak Soxna Aji Sekk mii. Dafa baaxoo ñii ñëw nag teew ci sa kanam di bokk ak yow bis bi, di sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal leen ci sa barke waajur bu tedd bi. Seen association bii ñu taxawal mu dëgër lool ci kattanu Yàlla, baaxu yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal tax ñu indi xéewal gee nga xamante ni mi ngi ci bunt bi di nag woowu ñu def ko ci barkeelu. Xeeb nañu ko lool ne buñ fi dee ñëwati mu takk lool, ndax seen yéene mooy bis bi liñ fii def rek ñoom ñu defal ko seen bopp. Sa sët yi neen loolu mooy seen yéene, ba tax ñu indi xéewal gu baax gi, gu tedd gi, di ko bëgg mu barkeeloo ci bis bu tedd bi di bisub Soxna May. Ne ngi ñaan nga ñaanal leen seen association bi, Yàlla dëgëral ko, taxawal ko, barkeelal ko ba bis bu dikkee ku ñëw da leen ciy fekk, ku demit bàyyi leen fi. Moo tax nag wi teraanga ji mu ngi nii ci bunt bi. Mbàkke, booleeg sant, booleeg ngërëm, booleeg lu ñu bëgg a wax xeeb nan loolu. Fu ñu dem fu ne neex na leen, waaye fii ñu ñëw ci kër gi jàkkaarloog yow, bokk ak yow bis bi, di ci sàkku ñaan ne moo gën a dal seenum xel. Soxna Musli Sall, association Munawwirul Bunyaan, takku liggéeyal Sëriñ Touba, rawatina ñu ñëw fii ci kër Soxna May Mbàkke bintu Xaadim Rasool, ne ñu ngi fi indi seen teraanga, boole du ñu xeeb seen kàttan ak seen yéene. Mooy bu bis bi dikkee daanaka bu ñu deful lépp it kenn du leen ci ëppale. Soxna si, loolu la soxna yi waxoon ni bu ñu ñëwee nañ ko jottali soxna si. Suñ ko jàkkaarloo ak moom nag, ñun dañuy gumba tëxlu ndax cofeel gi ñu am ci moom. Waaye Mbàkke, sa sët yi, sa doom yi, ne nga ñaanal leen ba buñ dikkatee rek liñ fi indi dina ëpp seen yéene sax. Mooy nag woowu ngeen di gis ci bunt bi faasa, xam naa ni su ngeen paree dinañ leen ko wan. Mbàkke, loolu lan def, neen xeeb nañ ko lool. Suñu sañoon bis bi yépp ñoom ñoo koy defal seen bopp. Mbàkke, li nu def seen yéene moo ëpp loolu. Waaw Mbàkke, seen yéene moo ëpp loolu. Galas jëlal.
Soxna Musli, soxna si ne mi ngi leen di nuyu, di nuyu njabootam gi nga àndal, te yéen ñëpp ngeen bokk benn wàccuwaay ci kër gi. Di la teeroo ak seen wayjur yi ngeen fi fekk, tàmbalee ko ci Soxna May mun a moom Cheikh Mamadou Mourtala, Soxna May moom sëñ Modou Fati Xari, Soxna Maam Xari moom Cheikh Mamadou Mourtala, ak Soxna
Mbeela.
Fi laa jëm. Soxna Mbène Ngaabu moom Cheikh Abdoul Khadir ak soxna Diop moom Cheikh Abdoul Khadir ak ñi ñu àndal ñëpp. Nee na di am xel mu dal lool ak xol bu sedd ci li ngeen sos tudde ko Munawwirul Bunyaan, ca sëñ Sidi Muxtaar tudde ko loolu. Lii de dana dal xelum seen bàjjan di seen maam, dana dal itam xelum sëñ Touba, ndax gone yi Mbàkke Mbàkke di sëti sëñ Touba, buñ toogee ba xam ne réew mi kenn waru ko defar bàyyi leen, waaye itam seen jomi bopp ci lañ war a amee seen teraanga. Ngeen xam ne fu góor taxaw rek jigéen daana fa taxaw. Lislaam fi mu àgg fépp jigéen a ko fa àggale. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee jigéen a ko jëkk a gëm, jigéen a jëkk a faatu ci lislaam. Seen maam Cheikh Mamadou Fadal nee na bi ñuy liggéey jumaa yi Tuubaa ji jigéen ñee ci man, moo taxoon mu ne fas naa yéene ñaanal leen jigéen ñi féete woon nopp lu góor ñi ne ci dang-dang, ndax ñoo mën ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Kon bu ngeen taxawalee association bu mel nii mu tudd Munawwirul Bunyaan, ngeen fas yéene ne ci biir terrain bi lépp lu loo xam ne nit ku baax dana ko def ngeen def ko. Yàlla dogal na ngeen indi seen teraanga ji ci Laylatul Xadar. Soxna May daana bég, waaye tey jii moom gën naa bég. Tey jii moom xolam gën naa sedd, ndax dana ko wóor ne njabootu boppam nag wëlbatiku nañ bëgg ko defal seen bopp. Xëy na ay daayira ko daan def yoo xam ne ay taalibe lañ ak ñu am yéene, waaye bu ak njabootam wëlbatikoo nag ne ko nag fas nañ ko yéene gàddul suñu bopp yor ko di ko def, nee loolu xelum soxna May dal na ci, xolum soxna May sedd na ci. Yàlla mi nga xam ne nag moo tax ngeen di def lii di soog a juddu. Soxna si nee na yàlla nay doon liir boo xam ne mbub moo ko dugal dogal tey bu subaa mu ëpp ko ci ak màgg. Ba bu ngeen fi agsiwaatee déwén, bu ngeen di andi dañ naan nañ xaar gétt gi nga xam ne moom la Munawwirul Bunyaan di andi ak yeneen fu ngeen ko yéene nag ci yoonu sëñ Tuubaa yi. Ne leen yàlla kàttanal, roof leen doole, seen maam teel leen boppam ba lépp loo xamante ne bii lu ñuy séddale ci réew mi yàlla bu ci kenn ëpp leen ci seen cër génn, waaye yàlla bu ngeen ci amum ndog, yàlla bu ngeen ci fakkasalu, te yàlla bu ngeen ci gis seen bopp, lépp nay sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa gërëm ko, te ngeen am ci ndam loo xam ne jigéen mësu ko am ci leen lu muy yëngatu. Soxna si nee na xolam sedd na, teraanga ji ngeen andi it fas na leen ko yéene defal ci seen bisub maam bii mu bokk ci li nga xam ne moom la ñuy berndeel a gan ñi. Te sëriñ Tuubaa noon na ko woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma képp, sun borom nee na moo gën nga tabaxal ko junniy jumaa. Kon yéen li ngeen joxe ëpp na joxe benn doomu tàndarma. Kon nag bu déwénee yàlla na di ay gëléem na ko seen maam waxe woon Cheikh Amadou Fadal joxoon ko soxna Maymuna, nee na xolam sedd na guy. Jërë ngeen jëf.
المجيب ذي القدر من قد